Yaa
Waa man su ma diggante Fadam su yàqoo lu may jëriñ? Te li ngeen comprendre mooy Fadam dafa taal ay làmp nii, maquillé wu, defaru ba pare nii. Vidéo bi dafa defaru nii ba pare, lii pare na nii.
ngi wër naa Sidi Diop dafa fay. Lan la fayee? Sidi Diop moom la neex mu ànd ak Matar Diop suba teel, nekk ci album bu bees, nekk ci ay programme yu bees. Kii moom moom Almadi, bu ko neexee lu ko neex la koy def. Kii moom moom réew mi tëggul ci ay programme jàppalante, joxe ay billets. Non, non, ñi ngi bëgg a promouvoir àgguñ ko fii. Ahmed Cissé, rus naa la trop nag quoi, rus naa la trop trop trop. Xaw ma nu ma lay def. Xale bii nga xam ne moo dàq way Sénégal ba mag ñëpp nangul ko ko. Kii Youssou Ndour da ko nangul li mu doon. Cheikh Ahmed Cissé, ñooñu ngay promouvoir, lu ñu la ciy jox ci xaalis lekkal. Cheikh
Allo?
Cheikh bi.
Oui.
Ziar naa la, yaa am jàmm.
Waaw.
Yegg si nga New York?
Waaw, maa ngi New York.
Yaa ngi fan?
Maa ngi fi ma neex. Loo bëgg ànd laa buri.
Waaw, ànd laa bëri dem woo naa la, nga ne naa la woo tey parce que nee naa la
Mais dineen dajee see Mado incha allah ci kanam bu ma paree live.
Ah, da ngay live nii?
Waaw.
Waaw, ok, waaw, ci kanam kon. Ban heure?
Jaajëf. 17h15 incha allah.
Ok, amul problème.
Cissé, ñooñu ngay promouvoir, lu ñu jox ci xaalis lekkal. Arrêté Sidi Diop mënu koo teg ci
Waaye ñooñu ngay promouvoir, luñ la jox ci xaalis lekkal. Man ban artiste ci Sénégal moo am jot fekk Sidi Diop Finlande di jox Cheikh Ahmed Cissé xaalis pour mu classe Sidi? Sidi amut bës di. Sidi amut bës. Gis nga musique da ngay xew di xewi actu. Sidi moom yéen a ngi fàttale ko dernier bësu Sidi Diop mooy takk ndeya. Dernier Sidi, maanaam dernier bësam fu nit ñi gis Sidi, photo yi di daw, nit ñi di bëggee, mooy takk ndeya. Du bet yéen léegi seen diggante ak Yàlla, ban woyu Sidi Diop ngeen mujjee, maanaam ban woyu Sidi Diop ngeen mën a fàttaliku yéen? Wax leen fàtt seen xel demul ci, bu leen fi fen, fàttaliku leen benn, yëpp réer na leen. Waaye su ma leen laajee ban woyu jaamaan ngeen mujjee fàttaliku, ban woyu Wally Seck ngeen mujjee fàttaliku, ban woyu Mia ngeen mujjee fàttaliku, lii lépp di ay gis nga ni mu yombee. Mais woyu Sidi jël na leen 100 ans. Kii nee na ma yëngal laa fàttaliku. Yëngal yëngal daf di tey. Allo?
Yeah, where you are?
I'm doing live right now.
All right. Okay, cool.
Cool. Eh waay Samba mbatu ku ma war a rey. Hey, where you are? Ma ne ko I'm doing live right now. Ma ne ma ok cool. Ma ne ko cool. Amérique neex na nag, jaayum àndala buri. Mën nga dem rek ñu roose la bal ci bopp tel nga ñàpp nga dee.
kaw ñooñu nga koy teg. Kii fi mu agsi moo fi indi boppam. Te nag mayetuñu la ngay jël turu booy bi di ci wax leen nii ay li lay neex, loolu jeex na. Te yow xam nga ki ma ci ruus, yow xam nga kenn ki ma ci ruus, xam nga Matar rek laa ci ruus, mais bu dul woon Matar di nga dégg ay bal.
Xam nga fan yi maa ngi leen wax ne Matar Diop Subatel war naa koo ñëw live fal. Demoon naa ba génn ci, mais laa man bugguma ku ma cokkaas. Te bis bu ma toogee taal suma live ci Matar Subatel dina doon Matar ngoon wala Matar guddi. Man Cheikh Ahmed Cissé, bés bu ma taalee suma live toog Matar guddi lay doon. Dinañ ko wër Ndakaaru te duñ ko gis, ñu naan Matar Subatel. Ban Subatel? Dina doon Matar ngoon wala Matar guddi.
Kii nekkul boo yooyu nga jàpp ne dañuy ñëw manipuler leen dem. Non, non, jàppal ku la neex ñu boole leen. Rasamaan bi ngay promouvoir, wool rasamaan bi doppul maan wala fu la neex, fu la neex arena, fu la neex woo ko ëffal ñu. Ah, da ngaa lekk xaalis musique tax ngay jéem a teg suul ci di jóg. Sama bu ma wax loo de, rus naa la trop nag. Yaa ngi wàcce say garab yi bees, dama nga jaay ko, jaay sa garab yi, dama nga jaay sa àndalaa bur yooyu. Arrêteel. Kii nekk ku ñuy avance ci musique Sénégal à part Youssou Ndour, Sidi Diop la. Maytuma benn booy wala benn.
Sëriñ bi, bàyyi live bi te jaay ñu, ñun tamit dañuy liggéey. Suma client yi neneen ma bàyyi live bi te jaay leen. Yow sa Sidi Diop mi fay na, yuuxu la mën, xamut mélodie, mënta wëy. Nel benn sa Matar suba teel bi, bés bu ma ko yéegee ba wàcce ko, Matar ngoon lay doon wala Matar timis. Dina bëgg a dugg ci biir nit ñi mu të ko. Xam nga Matar suba teel ngeen ko tudde ban suba teel? Suba teel yi lan? Dina doon Matar ngoon wala Matar timis de. Léegi tey, léegi tey mu doon Matar timis. Rastaman bi may promouvoir, man ban rastaman? Man Wally Seck maa ngi ko guuxal loo xam ne bés bu ma koy yàbbee fii, te guux bi yépp pour intérêt la ak lu koy yóbbu ci kanam, ndax Wally liggéeyatul, Wally amul staff bu baax, amul entourage bu baax, ñi koy jaye ko gën a jege, te Wally du ko ñuy jay. Loolu yëpp maa ngi ko bëgg a wax, yërëm ko rek bàyyi ko ci biir. Yéen ngeen ne Wally moo ma fay, man Wally daf ma àttan. Wally Seck ngi yàq deram ci musique bi. Képp ku tëgg Wally Seck da ngay daanu, ku ko tëgg doo tëggati. Mu mel ni moom nit ñi kala bi nekk ci Wally boole tappale, mën a fen ak ñaan xaalis bu dul jeex. Man de bis bu ma toogee fii ci Wally, man xam naa ne moom du baax. Man nekkuma fi pour lii. Wally dafa war a liggéey, xam ne mën a woy ak am bës ak doon artiste dëgg bu am équipe, am staff bu baax du benn. Staffu Wally bi comme caaxu kii, ban équipe moo gën a yembar sax? Ban équipe moo gën a yembar? Comme Barcelone, comme Barcelone rek, wala kii Manchester City. United moom yembaru, ñun suma équipe bi ñooy meilleur. Maanaam staffu Wally comme défense Barça bi kenn du ko mënee encaisser. Arrogant neen, réew neen, rëy neen, yëg seen bopp, mel ni ñooy star. Te gis nga ànd ak star noo mënti toll, wàccel sa bopp, xam ne benn star a am. Looloo dimbale Super Étoile, Youssou Ndour képp fay star. Waaye Wally Seck, Omaro star la, dafa am gangi boppam. Salimata Gueye star la, am gangi boppam. Ñi ma xam rek laay tudd. Amady Badiane star la, am gangi boppam. Wally Seck ci boppam star la, am gangi boppam. Waa juróom benn star nuñ mën a nekkee? Ah, Pascal moom bopp bi seddul, moom nële la jaar. Moom Pascal moom jàpp ko ba mu ñëw, ñus ko ñaari mbéj, jox ko garab suba ngoon, moom rek la leen war a def. Baye Sall gangi boppam. Biisu ngoone fële nekk foofu am gangi boppam. Wally Seck ku ne ak sa gangi bopp. Met Sob am gangi boppam. Pawlish am mbiri boppam. Adamo di régler boppam. Wally mel ni mayonnaise bu ñuy cappaka dem. Ñaaxarañ loo nekk ci programme yi boppam. Gis nga bu ngeen dajaloo waxante dëgg, yéen xaw ma famille Faramareen ngeen, xaw ma famille Farama Keccax ak Farama yoo. Gis nga bu ngeen dajaloowul waxante dëgg ci seen biir, billaahi wallaahi tallaahi, Wally mujj di tëgg boppam, kenn du ko tëgg. Wally cher na, at bu jot mu yokku cachet, te buñ ko tëggee li ngeen di jël ci biir dafay bëri. Communication Wally boo ko tëggee ba pare da ngay fay gaay yi ko wër pour ñu communiquer leen. Kenn du ci tëgg communiquer ngir ci staff Wally la bokk, te Wally yor seen teranga du dëgg du yoon. Wally ñëw New York tëgg juróom benn musique ci $220, dara baaxu ci. Mu dajale géwéli New York nga xam ne lekk neen xew yi ba seen biir yi fees. Géwél boo ci gis mu ngay yenu kees Amazon wala fële, parce que géwél New York yi dañoo am jom, bokku ñoo géwéli Sénégal yi. Géwél bu ci yox ayo Mariela naan na boisson, seen yëpp yàqu na. Wally Seck ñëw fii juróom benn saaw $223, ngeen ne duñ ko wax. Wally nekkul di liggéey. Dinaa jël suma taan ak benn bis décortiquer leen ko benn benn, dama ko talagul. Wally am na jikko bu sew, Wally réew na, Wally yëg na boppam, gàtt na tontu, naqari na wax. Entourage am bi téyewut kenn.
Faaw ngeen ànd ànd nawle, liggéey ci dëgg, gëm Wally, gëm Raam Daan képp yem ci, waaye kenn ku ci nekk ci sa bopp nga nekk. Gérer Wally moo gën a métti. Xanaa xamoo boo yégee seenu Wally maye, boo wàccee ñi ci suuf yëpp danga leen war a may. Yéen bu Wally di tëgg ngeen dund ci barkeem, bu tëggul ngeen dund ci barkeem. Dañuy sonn finalement. Jege Wally moo gën a métti ci jamono bi. Dañuy xëy rek kool la président de mu ngi la doon wëy lim la naral dimanche, suma facture bi, suma nangam, suma nit ñi dañoo sonn, ñu ngi koy waxante. Maanaam li ngeen li nit ñi di daj ci Wally ñu ngi koy waxante. Te bis bu ma waree toog man ay preuve laay wax. Xam nga lan lay jublu ci wax ji? Pour ngeen xam ne Wally liggéeyatul. Barke ndeyam ak barke baayam ci musique a des, waaye Wally Seck defut lu ko nit toppatee ci réew mi. Te artiste la bu ndaw bu defagul dara. Wally xanaa maanaam objectif Wally xam nga moo war a doon lon. Xam nga Thione Seck Youssou Ndour dàqut ko woy, waaye Youssou ko raw ci musique. Li Youssou def ci musique Thione defu ko. Li Youssou am ci musique Thione amu ko. Li Youssou réalisé ci musique Thione Seck amu ko. Wally Seck cëram nag mooy ku raw suma baay danaa la raw tey. Foofu ngeen war a puus Wally muy tëgg di xalaat di wëy am vie privée am. Waaye gel bu Wally Seck doxaan ngeen siwal ko, fu mu nàmp xam neen ko, kum dugal ci hôtel ngeen toog ci doon hôtel bi saay président kii la fadde. Te yéen doomaraam yoo xam ne ngeen ku Wally katt ngeen katt ko, wala ngeen tëddee jigéen ba pare jigéen bi ne la jox ma Wally nga puus ko Wally. Waaw, loolu du nawle. Nit boo ko nawloo fu mu jaar suur ko. Te ngeen xam ne jikko yu sew yi ngeen nekkee mu ngi génn ci mbedd mi. Xam nga man duma faramaaren, topp ma leen, waruma leen, mais ay audio laa am ak ay photo. Keroog ba Wally toogee ak Doro Gueye ca restaurant ba ca Paris, photo baa ngi suma téléphone. Gis nga nit boo siwee danga war a jaar ci digg yoon bi te looy def na leer. Staffu Wally mën ngeen fen, mën ngeen nettali, amu leen benn sutura ci Wally. Te da ngeen koo bëgg di ko jay ba du ngeen ko wax dëgg. Wally war na fa am problème, ngeen toog naan Wally buñ ko jàppee réew mi wàcc. Te ñu jàpp Ousmane Sonko nit ñi añi, jàpp doomi Amadou Ba réew mi di añ, jàpp Pape Malick Ndour réew mi di lekk, tëj fi Bassirou Diomaye Faye réew mi di lekk. Ngeen ne benn wéykat bu ñu ko jàppee du baax. Seen communication bu bon, lu ngeen yàqalut Wally mënu leen ko koo defar. Wally Seck nag yow li ma la bëgg a xamal ñett la: mën nga wéy, nit ñi bëgg neen la, am nga staff, xam nga lu la war, nga modeste, nangu ñu yilif la di la joxoñ ngay def. Cristiano Ronaldo la gën a siiw, mooy premier milliardaire football ci àddina, dafa am staff, ban heure la war a jël interview, lan la war a wax. Waaye keroog leen fi ne nii rek nga taal sa live te dama sonn, neen ma woo mu jeex, foo mujjee du négocier. Buñ la woowoon ba kepp la ba dagg sa rasta yooyu nga toog benn place, di nga xam ne yow nguur du sa morom. Wally modestal, wàccel sa bopp, amal kilifa. Sa yaay dafa gaañu, yal na ko Yàlla yërëm, sa baay gaañu, sa mag gaañu, yow yaa war a nangu ñu yilif la, waaye kenn doonatul sa kilifa ci àddina. Yaay nangu nit yilif la, yaay seet ñu xam musique, xam àdduna. Yow war nga jël benn directeur banque wala ku xam finance nga indi ko, indi benn avocat bu xam loi teg, indi ku xam sociologie teg, indi benn mag, indi ku am musique, dajale ñi ñëpp def leen staff. Duulkat yëpp nga wàccee leen. Xam nga foo leen di wàccee? Wéef leen, yónni kenn mu leen di may xaalis, loolu leen la toppee. Mais yow ñi nga jegeel sa bopp, communication bu correct mënuñ ko. Saa bakkan bii jox naa ko Wally, li bëgg laa bëgg, li bañ laa bañ, mbégte mooy sama mbégte man. Et après waa léegi mbégte Wally suy sa mbégte, et après lu si yoon. Ñun Wally mu mer rek, Wally mu mbégte, sama fou, nous sommes fous de ça. Xam nga ban Wally leen bëgg? Wally bu ñuy mbalaxal di màcc tuñi di yëngatu, affaire bi di neex, ñun Wally boobu la ñuy topp. Mais Wally bu mer rek, Wally bu kontaan, suñ gat new ci, suñ gata ci nekkul. Loolu communication la. Meram mooy suma mer, kum ree ma ree, bu bëggee ma bëgg. Loolu da ngay dundal bakkanu Wally bi di ko jay muy muuñ, mais wax jooju amul njëriñ. Li am njëriñ ci artiste mooy date sàngam ñu ngi dem sàngam, spectacle bi heure bii lay door, lii leen bëgg a def, nga jaay spectacle bi, nit ñi billet yi ñëw, tubaab bi di ko gis ba yëg ne Wally Seck international ñu koy tëgg te nit ku ñuul du ko tëgg. Lii mooy affaire yi. Mais pas kii su ma jëmm ji moo nekk ci jëmmam ji, su meree mer naa, bu kontaanee kontaan naa, ku ko bëgg man bëgg naa la, bu ree ma ree. Et après Bu ree nga ree après. Nous sommes fous de ça. Suñu gat nekkut ci loolu. Te gis nga Wally, ventilo bu dawee ba courant bi dem du taxaw de. Da ngay gis ventilo bi di daw di daw di daw di daw ba mu yàgg. Courant bi dina dem te ventilo bi du taxaw. Sa courant bi dem na de, defaraat ko de. Xacaatal prise bi branché. Lu leer laa la wax, sa courant bi dem na. Bayre bi nga am ak fi nga toll du sa fay du gaaw a feeñ. Mais xam nga fan ngay xamee ne fay nga? Nit ñi dañuy waaj Wally Seck xiif ko ba ñëw, buñ génnee mer. Sa ay fans fekk ñu ngi frustré rek, sa mbooloo mu ngi wàññeeku. Muy benn point. Ñaareeli point bi, Wally Seck ku la tëgg daanu. Te nit ñi dañuy fees, mbooloo mi dañuy bëri, mais ku la tëgg daanu. Yow sa bopp toog nga ci Bijou Ngoné nga ne Zénith bi dangaa manqué le 17 000 ba Bijou la lebal xaalis. Te sa Zénith bi ñu ne ndam la, réussir na. Waaw, woykat buy tëgg di perte fan la jëm? Lii ma lay wax xam-xam la. Yaa ko wax, maa la seetaan. Bijou toog nga toog nga ne dangaa def Zénith ñàkk xaalis ba Bijou la lebal pour nga yeewi nit ñi. Yow amuloo dara, woykat nga, yaa ngi góorgóorlu, xale bu ndaw nga. Xam nga loo war a def? Di liggéey, di épargner wala épargner, di denc. Waaye Wally Seck, yow boo paree boîte, lépp luñ la may nga jox ko nit ñi toog, ñu naan la dafa tabe, xol bee rëy. Loolooy tabe. Loo ci gis? Sa yaay ju baax ji nga bëgg ko lool, muy ku baax, yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Bi mu feebaree dangaa woo Amadou Sall pour jaay sa oto faj sa yaay. Keroog bi ma ko waxee Adamo ne damay fen, mais ñëpp xam ne ne wax naa dëgg, ndax man duma waxantu, man information première catégorie laay am. Imaginal ku mel ni Wally Seck, yaayam feebar muy jaay oto pour faj ko. Soo doon dajale doo fekk bis boobu du am. We should save our working money for rainy days. Du bët bu set la dimanche. Oto boobu nga jaayoon tey, virement boobu moo tax tey ñu waroon laa tëj kaso ba dañoo négocier bàyyi la. Ñaata million leen la may, ñaata jamaa leen la may, ñaata or leen la may? Liggéeyal denc dajale, liggéeyal denc dajale. Fi mu nekk nii West Afrique, studio bi gën a mag Wally Seck waroon na koo mën a am. Sponsor nangam ak nangam, ñaata million nga ci am? Ana millions yi yëpp pour tagg bu rafet. Moo tax Wally fuñ la fekk yaa ngi dugg ci lu artiste warta dugg, fuñ la fekk yaa ngi leb, fuñ la fekk yaa ngi lijjanti, yaa ngi sul bu kii sulli bu kële, ci loolu rek nga nekk. Yàlla la suturaal nag ba lu bari réew mi xamuñ ko, ba su ma ko waxoon tey ñu ne damay fen, waaye yow xam nga, Yàlla xam na. Amérique bii am na ku la fi yónnee oto ba tey jotul xaalisam, porté na la plainte mujjul fen. Maa ngi ak dossier bi ci boppam. Kentucky Louisville gii la dëkk fa ma defee woon suma gàmmu gi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sutura rek moo fi ne. Liggéeyal sa musique bii, ut ay nit ñu baax ñi la war a wër, neen am xam-xam ci li ngay def te nga nangoo doon seen taalibe, nga ñu jiite la. Youssou Ndour ba tey dafa am kilifa, Bassirou Diomaye Faye ba tey dafa am kilifa, Messi dafa am kilifa, Cristiano Ronaldo chaque 3 ans lay def interview, chaque 3 at mu toog wax li xew ci 3 at yëpp ñu dajale, li jara wax mu wax, li jarta wax du ci wax. Yeneen 3 at mu waxaat, yeneen 3 at mu waxaat. Waaye Wally Seck buy saw ñu wane ko, the king of the ñi mën a saw yëpp yéen a bokk bàyyi, waaye ñi saw dëgg sa sawi Wally lu suñu yoon. Su ko defee nga gis gars yi ndeysaan rasta Wally yi daf ma neex ni mu koy takkee, man bu Wally muuñee loolu yëpp baax na, amul problème. Mais dafa am yu gën a doon farata yooyu te Wally dafa commencé manqué foofu. Gis ngeen ngénte Gambien bi xewoon fii Seattle, mooy Gambien bi doon takk or yu bari, Jeene ba Daabo dafa waxaaleeg Wally pour mu wéyal ko ngénteem, yëkkati xaalis jox ko. Wally bi mu koy delloo, xam ngeen ñaata la ko delloo? 50% la ko Wally fay. Ba tey joxut ko xaalis bu des. Explication bu ko neex la joxe. Ñëw ba Amérique demul ci xew bi. Mais ñi manque de respect boobu ak professionnalisme boobu, kooku doomam boobu la am di ko ngénte, nga def ko loolu ak ni mu la bëggee ak ni nit ñi dajale woon ne Wally la ñuy jël, nga def loolu ne yow artiste nga di delloo 50%. Ana beneen 50 foo ko dugal? Parce que yaa ngi koy lekk, li nga gàddu dafa bëri.
Loolu lu xeeree ngi noonu Wally Seck, lu xeeree xeeree ngi noonu, te kenn du ci wax nag. Sa dulkat yaa ngi toog, waaye gis nga man ku ci génn tontu ma, bu ma génnaatee dina bëgg a noppi mu tëkku. Sa dulkat yi nii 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 neen toog rek yem seen yem, ñu bàyyi ma rek ma cil. Li ñuy def du noonu, ni ñu koy defee du noonu. Wally Seck anyway. Boussa Ketchup, maa ngi gis sa fleur yi ak sa tapotage. Waa Boussa, yow li may wax Wally moo la neex wala dëgg yi may wax moo la neex wala lan la? Boussa, mënuma comprendre. Fleur bu nekkoon sa téléphone maye nga ko. Boussa, seytaane nga de, sa sikkiñ bi mel ni brossé peinture, te yow yaa gën a fan Wally Seck, ci fansam yi gën a mag nga bokk, nga ñëw fii di maye ay fleur nii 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 nii, seytaane nga. Da nga fa gisuma sa fleur yi. Yow xoolal xoolal mbës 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 suma taalibe ku am dignité ak personnalité ngi noonu. Place buñ ko woowu du fa dem. Mu ñëw ci man, ma ne ko dama bëgg nga jàppante ñépp te oyofal ko. Wax ko problème mu Wally, na ko dimbale leen ko te jàppale ko. Man mënumaa jàppale Wally ci musique, man dama féete, dama far, waaye nag li koy dal neexuma, yi muy dugg neexuma, lii xew neexuma. Ndax bu ma sañoon man Wally jëm fa mu war a jëm, yegg fa mu war a yegg, du ma wàññi dara, du ma wàññi dara, te daf ko mérito. Xol bu baax la am, xol bu baax. Wally mën na am milliard maye ko toog, waaye artiste du maye leen lay taggee. Artiste dafa am lu ko war, loolu la Wally manqué. Mbës dagg paasam dem ci xew bi, waaye ba mu jógee ci xew bi moom mbës, Omaro ci boppam moo ko frustré ba wallaahi su démb doon tey du demaat ci xew boobu. Te lum laadi laadi, yéen xam ngeen ne musiciens yu bari dinañ fi génne woy, mbës mooy def promotion bi, animateur de la diaspora di feesal palaas yi, nit ñi di ñëw. Mu ñëw ci Wally, kenn fayu ko, kenn woowu ko, ñu frustré ko. Man dama jàpp ne képp ku ànd ak woykat ku nekk ci milieu musique, bu ñëwee ci loolu, yow danga ko war a yaatal, jàppale ko, ndax su Wally yaatoo mooy dem. Seen yëfi doomaraam yi ngeen nekkee fii di ko bind fii, ma di ko gis, merloo leen ma rek. Man yéen jëm leen a cuqati suma xol bi rek ba ma mer, ngeen dégg ay dëgg. Yéen bind leen rek, yéen ñiy bind nii maa ngi gis yëpp. Yéen dee leen bind rek ba laal suma jikko, ba ma simmi mbubb bi, ba sol suma mbubbi caga bi, ngeen xam ne lépp dëgg la. Yéen bind leen rek, di ngeen dégg lu ngeen mësta dégg. Yéen dee leen bind rek, dee leen bind rek di ma cokkaas naan li ngeen di bind maa ngi koy gis, du ma ko wax sax. Yéen bind leen rek. Maa ngi leen di sant, di leen gërëma, di wax ne yéen ñi bëggoon àndalaa buri biir New York, maa ngi biir New York, kaay leen ma servir leen, jaay leen ngeen naan koddal mu dëgër. Suba duma live si suba gi, duma live ci ngoon gi, parce que dama tukki, nekkuma fi. Gis ngeen fi ma toog, wéeruwuma, awma làmp, awma micro, mënuma ambiance, mënuma jël appel. Maa ngi New York di jaay àndalaa buri. Léegi mercredi ngeen may gis ci ngoon, mercredi ci ngoon ngeen may gis, di ngeen ma namm. Kon dem leen, suba du ngeen gis sëriñ bi, gannaaw suba mercredi ngeen may gis incha allah. Ñun Wally la ñu bëgg, may leen ma nii, ma may leen Wally, may leen ma nii, moo mën a woy nag. Maria Sin Mar may sa bige mar anamu Wally Seck moo dàq woy seen baay ñoom ñëpp. Ñii dañoo soxor, dañoo bañ Wally, ñii ay doomaraam leen, bugguñu Wally. Waaye Wally ku ko bañ di nga rey sa bopp, ku Ko bañ di nga rey sa bopp. Wally moo fi ne, moom rek la ñuy topp. Loolu ngeen bëgg a dégg. Loolu amul benn problème. Ñëwal nii, Wally rek a fi ne. Ndeysaan, mi si mburu ñaari dërëm. Bindal leen ma Wally seul ak ay kër ci Wally. Dama sonn, kenn du ma rey des. Ndeysaan, dégg nga yi mélodie. Magi dem yaa bindal leen ma Wally seul. Bu fi kenn bind Sidi Diop, Wally rek la ñuy topp.
Malaw malaw ñëw na waaw, malaw ñëw na, malaw malaw ñëw na waay, malaw ñëw na, man dinaa
E Alaaji Daam Caam, nuyu naa la.
malaw ñëw na, Njaay de ñëw na waay, Njaay happy birthday Njaay.
Alaaji Buuse, nuyu naa la. Kañ ngay ñëw Amérique? Ñëwal ñu defar affaire bi. Wally rek la ñuy topp, Wally seul, Wally à vie. E Ajaratu Mbaaco Njaay mu baax mi, nuyu naa la Njaay. Yaa am jom te nangoo liggéey nag. Yaa dem Paris, dem Italie, dëbb ko ba mu mokk, nga am classe. Dégg naa meeru New York bi dalay waaj a ndokkeele. Yow Mbaaco Njaay, lu ma ci xam gën